La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Aouzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki murid yi, mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu gën gi nuyoo bu baax, di leen siyaare. Gannaaw bi ñu nuyoo siyaare nag Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou, ñaanal ko saa borom yàggal ko fi loolu te wér. Di nuyu ak siyaar ki nga xamante ne mooy sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda, di ñaanal ko saa borom moom mu yàggal ko fi loolu te wéral ko. Waaye nuyu suñu yaakaar ji nag tey ak ëllëg, Cheikh Fall moom sëñ Modou Aminta, Maam Modou Moussa Fall ak rakkam ju tedd ji Cheikh Moustapha ak njaboot sëñ Modou Aminta gi yëpp, ak mbooleem murid yi, mbooleem jullit yi ak mbooleem Baay Faal yi, ñu ngi leen di nuyu gën gi nuyoo. Tey jii nag bu ngeen xoolee xam ni ñi ngi fii nii kat si Géejawaay, fu ñu naan Touba Amokat. Touba Amokat nag foo ko waxee sa xel dem ci ñaari Baay Faal nekk kër gi nga xamante ni mooy kër sëñ Modou Aminta, janook ak kër Cheikh Moustapha Bassirou gii nekk Géejawaay. Tey jii bu ngeen xoolee xam ni murid yi ñi ngi fi tey di amal liggéey bu am solo boo xamante ni sax mën nooy wax ni biñ ko tàmbalee yàgg na. Moom lañ leen fas yéene wan leen liggéey bi nu mu demee, ngir kii xool mën a xam dëgg-dëgg li waral taxawaayu murid yi tey si dibeet ji. Kon ñu ànd ak yéen jël kenn si jëwriñ ñi, bu ko defee mu mën ñoo leeralal ana ban liggéey lañuy liggéey fii. Kon bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, comme niñ leen ko waxee léegi léegi, am nañ jëwriñ joo xamante ni muy jëwriñ Matar Ndiaye, ñi ngi taxaw ak moom ngir bëgg a waxtaan ak moom ci liggéey bii nga xamante ni tey ci lañ ne. Baye Matar, ñu bàyyi la nga nuyoo ba noppi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi siyaare mbokki murit yëpp, di siyaare àdduna bi yëpp, di siyaare internet yëpp nag, bàyyiwuñu kenn, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawféex. Barke Cheikh Modou Fallou.
Baye Matar, ñi ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar, tey nuyu ñëpp ñi nga xamante ni ñooy seetaan. Liñ la bëgg a laaj balaa ñoo tàmbali mooy fii nii mooy fan?
Waa fii ñu nekk de ci Géejawaay la, muy Touba Amokat, di kër Cheikh Mouhamadou Fadilou Fall ibnu Sëñ Modou Moussa Fall ibnu Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Foofu lan nekk nii di fa liggéeyal sëriñ bi fii ci Touba Amokat.
Ndax mën nañoo xam taarixu kër gi nii?
Waa taarixu kër gi moom, xam nga Sëñ Modou Aminta Fall kër gi mu njëkk am Ndakaaru, da ko jaayoon ci bi mu nekkagul Cheikh Ibra Fall di jëwriñ ji. Da koo jaayoon ngir mottalee ko addiyee Cheikh Ibra Fall jiñ doon dajale ngir yot ko borom Touba. Kër gi mu njëkk am ci Ndakaaru, sëñ bi da koo jaay dugal ko ci addiyee borom Touba jooju. Ñuy doxaat ba jamono nag, murit yi xam ne utal sëñ bi wàccuwaay fii ci Ndakaaru mënta ñàkk. Murit yi fexe ba amal sëriñ bi pàkk bii. Gannaaw biñ ko amee ba amaat ndigalul sëriñ bi ngir tàmbali ko, ci lañ tàmbalee liggéey bi nag, di fi daje bisub dibéer yi, muy bis ni tey ji rek, di fi daje ci dibéer yi, di ko liggéey, di ko liggéey ba kër gi mel nii mu mel, agsi fii mu agsi. Liggéey boobu nag suñuy bàyyi taalibe ak suñuy maami taalibe ñoo ko tàmbali woon di ko liggéey ba mu agsi fii, muy bâtiment bii nga xam ne moom lañ taxaw tey jii di ko fas yéenee yeesal, tàmbali liggéey bi tey jii.
Waaw, si loolu sax la ñuy tàbbee, ndax gis nañ image yi, gis murid yi ñi ngi si liggéey bii nga xamante ni mooy bâtiment bi, comme ni nga ko waxee fii ñu taxaw nii. Lan moo ko waral, lan moo waral liggéey bi tey?
Waa bâtiment bi, xam nga ci jamonoy Cheikh Mouhamadou Fadilou Fall lañ ko defoon, lañ ko fi defoon. Sëriñ bi ci boppam bu mësaan a ñëw Ndakaaru, fii mooy wàccuwaayam. Wax nañ ne guddi gim fi njëkkee dalloo fii ci kër gii, sëñ bi kat bi mu xëyee sant na murit yi lool, xamal leen ne nag jëf ji moom jëfi murit saadix la, ndax utal Cheikh Ibra Fall fu muy suturloo, loolu jëf ju rëy rëy la, te loolu kat moo war murit yëpp ci seen kilifa. Bâtiment bi nag bi mu fi nekkee ak tey jii mu ngi bëgg yàgg. Barab bi nag di foo xam ne daa jege lool géej gi, nga xam ne ñaari brise de mer bi day dugg ci bâtiment bi, day dugg ba ci biir fer bi, nga xam ne fer bi lu ci bëree bëri day lekku. Bâtiment bi nag yàgg yàggaay boo xam ne àggoon nañ ci dal bi tàmbalee am ay fissure di fett.
Ba am ci loo xam ne sax jotoon naa tàmbalee màbb, waaye nag suñ borom defaloon nañu tawféexu ñoo am beneen bâtiment boo xam ne tàmbali woon nañ ko ci nii ci ginnaaw boobu it bi lii amee la sëñ bi soññe boobu ñu def ci ay jéego fexe ba mu àgg ngir toxal foofu bagage yi sëriñ bi mën a nag jubluwaat ci liggéey bi nga xam ne moom la ñu tàmbalee yeesal tey.
Kon am na beneen bâtiment boo xamante ni mi ngi fi, mooy bi ñuy gis nii si image yi. Bi nga xamante ni bi mu noppee yàggul boobu.
Waaw, mooy bii ci ginnaaw. Moom bi mu noppee yàggul. Sëñ bi sax nag da ko fekk mu jàpp lool nekk ci ndigal li. Waaye daa sàkkoon bis bu rafet rek joxe ci ndigal ngir ñu sanc ko. Fi mu ne nii njabootug Cheikh Ibra Fall gaa ngi ci biir bâtiment bi, ñoom ñëpp fii mooy seen wàccuwaay. Waaw, bâtiment bi nag bi mu àggee yàggul, biñ ko sancee ak léegi mën naa wax sax ne matagul weer, ndax gannaaw poroxaan gi lañ ko sanc ci ndigalal sëriñ bi.
Gis nañ ni tamit koor gi jege si na. Te lii sumb la, maam liggéey bu ñu sumb la, te du liggéey bu ndaw lii nii.
Waaw, koor gi jege na lool, yàlla ñu sama borom yóbbu ak jàmm te dàq defal nu ci ngërëmal sëriñ bi, ñu jekk ko lool nag. Koor gi moom day ndigal loo xam ne miin nañ ko. Daa bokk ci farata yi nga xam ne mooy farata yi kër Cheikh Ibra Fall. Kon nag murit yi moom fuñ mën a nekk fu nekk, seen xel ak seen xol ak seen jëf ak seen yëngu ak seen dal lépp ngi ci liggéeyub ndog yooyu. Waaye nag liggéey bi day loo xam ne dañ ko làngale ak mbooleem ndigal yi nga xam ne danañ ciy wuy ji sëriñ bi di ci sàcc suñu bopp, ndax day kër Cheikh Modou Fadilou Fall muy loo xam ne ñun dong la fi xaar, noo ko fi bàyyi moo nu fi bàyyi. Yaakaar naa buñ taxawul liggéey bi defal ko sëriñ bi ni mu ko bëggee, keneen du jóge faneen ñëw dinu ko defal. Du ñàkk nag ay murit yoo xam ne danañ xemmam jëfal sëriñ bi di fi tàbbal seen addiya ñu leen koy defal ci liggéey bi. Waaye daal farata ji mooy ñun ñu nekk ci ku ñu ci fekk fekk ñu ci, kuy demit bàyyi ñu ci. Waaye dañoo fas ne rek li ñu war ci koor gi muy ndog yi loolu ñu nekk ci di ko def, li ñu war fii ci liggéeyu kër gi lépp ñu nekk ci rek di ko def.
Bëgg nañ tamit gannaaw loolu sëñ Matar lancé waale appel ci ñi nga xamante ne ñooy seetaan ci liggéey bii ñu nekk ak liggéey bii sax ñu jëm muy koor gi.
Waaw, liggéeyu koor gi moom mooy niñ ko waxee rek day farata ci kër Cheikh Ibra Fall, ndax dégg naa ci Baye Abdou Niang muy mag moo xam ne jarbaatu Cheikh Ibra la, wax na ni weer wii la borom Tuubaa woolu woon Cheikh Ibra. Cheikh Ibra woo sëñ Yaaram Mbay ne ko ku tedd ki moo ma woo te daf may jox ndigal, na nga ŋàbb ab bindukaay, buñ demee lu mu wax na nga ko bind, bu ko yokkute bu ko wàññi. Ne ko ndax xam nga dënnu ko raat? Sëñ Yaaram ne ko Faal xam naa ko ndax dégg naa ko. Mu ne ko nu mu mel? Mu ne ko sàttumbar lay bëri lool te bu yëngoo kenn ku nekk tiit defe ni sa kaw la jëm si. Mu ne ko kaddu sëñ Bamba noonu la mel ci noppi Ibra Faal. Ne ko moom woo daf may jox ndigal, buñ demee lu mu wax na nga ko bind te bu ko yokk bu ko wàññi. Ba ñu àggee kër gu mag naka ñu agsi rek yemook sëriñ bi di leen gàttandu ci kees gu njëkk gi. Donc yi ne Cheikh Ibra ku baax kaa ngi nii. Cheikh Ibra raam àgg ci sëriñ bi daal di koy nuyu lamsal. Sëriñ bi ne ko Ibra Fall agsi nga? Mu ne ko waaw Mbàkke agsi jël si ndigal te di ko jëfee. Mu Sëriñ Bamba ne ko ndaw fi yónnee ne dana fanaan si, digal naa la nga gàttandu ko te di ko bijjanti. Cheikh Ibra tàllal ay loxoom, sëriñ bi ñaan. Ba ñu delloo kër Cheikh ab diir, Cheikh Ibra woo sëñ Yaaram Mbay ne ko Yaaram, lu sëñ Bamba wax loo ci bind? Ndeke Yaaram Mbay bindul. Mu ne ko Yaaram, ba ngay jébbalu loo waxoon? Loo ma digal ma def. Maye la sëñ Bamba lu mu wax na nga ko bind, bindoo. Mu ne ko Fall nee na ndaw fi yónnee ne dana fanaan si, digal na la nga gàttandu ko te di ko bijjanti. Cheikh Ibra ne ko ndax xam nga ndaw li? Mu ne ko déedéet Fall. Cheikh Ibra ne ko Yaaram bindal ma ab tànk. Mu bind taa tombe ak keef. Cheikh Ibra ne xëy Yaaram dañ ne ab fóore ngaa. Mu ne ko Fall kenn mënu koo doon fi yow. Mu ne ko caabi bu guddee du tijji, bu gàttee du tijji. Bindal ma taati daro ak keef. Mu bind taati daro. Mu ne ko taati daro ñaata la? Mu ne ko 9. Mu ne ko keef ñaata la? Muy 20. Mu Mu ne ko tey la lan? Mu ne ko tey la 29 ci aw baraxlu. Mu ne ko lu ciy topp? Mu ne ko aw koor. Mu ne ko bu ngoonee ku séntu weer di nga ko gis. Weer wee yónnee ci sëñ Bamba, sëñ Bamba nag digal ma ma teralal ko weer wi. Daan ne ndogu yi mooy toggal sëñ Bamba, ku ma ci jox ab tànk ma defal la ci defar gu weesu yàqu, bu weesu yàqu faw, te boo faatoo ma tàbbal la arjana. Kon liggéey boobu moom lañ dëgmal. Baye Fall yi nag war nañ koo miin lool, ni ko sëñ Moussa Fall Falilou waxee rek, daan ne bu suñu yoon nekk ci fekkee déwén, liggéey bii di ñëw muy liggéey koor gi, lu nu am nañ ko ci def. Loolu nag mooy dëgg. Kon nag loolu ñu ngi ciy soññ suñu bopp, di ci soññ képp ku yaakaar Cheikh Ibra. Buñ nee ku yaakaar Cheikh Ibra nag, yoonu murit gépp la ñu wax. Cheikh Ibra daal njariñ la yor loo xam ne da ko fës ne jariñee jaami Yàlla yëpp. Kon képp ku ci joxe ab tànk, loolu ci Cheikh Ibra digge dana la ko ci defal ba defal la ci lu kawe sa njort. Barki Cheikh Modou Fallou.
Waaw, incha Allah. Kon ñu ngi koy fàttali murid yi, koor gi agsi na, te gis nga li Cheikh Rafal laaj, lu toll ne tànk la wax, te tànk sëñ Cheikh Ndiaye Meng nee na mooy xaaji 15. Kon lépp luñ am nañu miraasu def ko si li nga xam mooy koor gi. Liggéey bii nag, sëñ Matar, loo ci wax?
Waaw, liggéey bii moom, Baye Fall, xam nga bisub tey jii ñi nga xam ne dañoo aju ci Cheikh Modou Fallou Fall ñëpp di yeewoo ci dëkk bi ñu nekk muy sowu jant, buñ wuyu si woon ndigal lii, kon kër gi duñ fi xaj tey. Te murit nag ndigal rekk koy jariñ, te murit nag daa war a sax ci di jëfal ab sangam, ndax loolu daa bokk ci sarti murit, te dara dara jiituwu ko ci. Sa sëriñ bi nga jébbalu, da nga koy sopp, bëgg ko ba noppi nag di ko liggéeyal, ndax lépp léppi sëriñ bi rek ñun murit yi la war. Bokk na ba ci yére yi sëriñ bi sol, ñun murit yi ñoo ko war a utal sëriñ bi jox ko. Sëriñ bi moom dara waru ko lu dul nekk ci boromam, nekk ci borom Tuubaa ak ndigalam. Ñun nag ñu nekk ci sëriñ bi. Kon nag liggéey bi ñu ngi ciy woowaat sunu mbokki dong yëpp, ñu ngi ciy woowaat murit yëpp, yaakaar rawatina nag ñi nga xam ne seen yaakaar gépp daa aju ci Cheikh Mouhamadou Fadilou Fall, muy ñaari Baye Fall. Ñoo ngi leen di woo ci liggéey bi, di leen xamal ne liggéey bi moom am na woote waaye amul nege. Bâtiment bële liggéey nañ ko ba mu àgg, te bëri na murit yoo xam ne seen dërëm tàbbeegu ci, seen bët sax tegeegu ci. Kon nag xaaruñu kenn, ñun dañ ciy nekk rek. Li wér te wóor mooy bëgguk sëriñ bi moom dana am. Kon nag ku ñëw dana dox, ku ñëw dana dox. Ñun daal xaaruñu kenn, yoon wi moom am na woote waaye amul nege. Dañ ciy nekk rek, ku ñuy fekk fekk ñu.
Kon daal fii mooy seen jumaa Touba.
Suñu jumaay Touba ngi nii, sëñ bee nu ko wax. Nee na du noppi. Lu nu am xaj na fii ci kër gi. Waaw, kër
Kon jaajëf Baye Matar, dégg ngeen kàddu yi am solo yooyu nga xamante ni yëkkati na ko. Kon murid yi nañ ci bàyyi xel bu baax te fas yéene jëfe ndigal loolu. Lépp lu nu am nañ ko jox sëriñ bi, ndax Cheikh Ibra Fall daana wax ni lépp loo joxagul sëriñ bi moomagoo ko. Te lépp luñ jox sëriñ bi nañu leer ni mooy sunu alal, mooy li nga xamante ni moo ñuy dimbali ëllëg bu ñu yoree si bàmmeel. Kon jaa ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.
Alhamdulilah.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.